Abdihi wa rasul. Sëñ Rais Daairati Ansaari Din al Islami, xanaa rek ngeen baal ñu tuuti, ñu liñ ciy wax ci arab jubluwuñ ci, ndax gis nañu ñi woote ni ñu ko waxee, waaye ginnaaw établissement bi langue yuñ fi base bi mooy arab. Li ci desit mooy am na fi ñoo xam ne xëy na ci yeneen xeet lañu. Buñ yabalee lépp ci sunu waxi kese wala waxi bopp, day xaw a tuuti niru leneen. Loolu rek la, waaye xam nañ ne ñépp xam li ñuy wax. Kon barkeelu rek lay doon, wala ñu wane ni fii kat langue académie bi mooy làkku langue bi ñuy waxee arab, ndax wàllu diine bi. Kon ñu ngi leen ci jégalu bu baax. Du bari sax, ay baat la rek pour ni ma ko waxee, symboliser ko rek. Kon Seyd Rais Ansar Daayirata Ansaar Diin al Islami, asaada al a'da, السيد مدير العام للمؤسسة الأزهرية، السيد عميد كلية العلوم الدينية في جامعة الشيخ أحمد بامبا، السادة المدراء والأساتذة والمعلمين، أعزائي الطلبة والطالبات، أيها الإخوة، أيها الحضور الكرام، شرفني حضوري للمشاركة ولترأس هذا التجمع الثقافي السنوي لدائرة أنصار الدين الإسلامي، والتي تقوم بهذه الرابطة الإسلامية منذ 20 سنة بعد رحيل الشيخ محمد المرتضى مبكي رضي الله تعالى عنه. السيد الرئيس، السادة الأعضاء، إن هذا التجمع يفسر ما تقوم به هذه الرابطة وما تؤيده من أفكار وأنشطة وحركات لخدمة الإسلام والعلم والتربية، لأن الكلام على الدائرة لا بد من أخذ الاعتبار بالمعنى المقصود الذي هو الاتحاد والترابط والتصابر والتعاون على البر والتقوى. صحيح أن هناك من يؤسسون دوائر لأغراض غير سليمة، وقصدهم إشباع رغباتهم الفردية وكسب مصالح شخصية واستغلال العضو والتابع بميولاته النفسية، مما لا يأتي للتابع بأية فائدة. ملاحظة. ولهذا أيها الإخوة أشجعكم على أن تكونوا خير نماذج وأمثلة لتمثيل الدائرة على التعاليم الإسلامية والتوجيهات الخديمية التي تدعو إلى تحسين هذا الدين ضد المناهج التي تغزو العقول ولا تفرق بين الدين وكسب المال. وخوفا من التلويث نرجو من الله لكم التوفيق والنجاح. Liñ ci bëggoon wax rek, mbokk yi, noonu rek la. Loolu rek moo tax ñu dugg tënk ci tuuti rek, ndax ñu xam ne loolu moo fi dox. Ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa yi fi teew, tàmbalee ko ci Serigne Saliou mi nga xam ne mooy directeur général bu Institut Al Azhar, di nuyu ki nga xam ne mooy président mbooloo mi di daayiratu Ansar Diin, di nuyu membre yëpp, di nuyu xale yi nga xam ne tamit ñoom ñëpp ñoo fi nekk, di nuyu tamit doyen faculté bu sciences religieuses bu Cheikh Université Ahmadou Bamba, si Abdourahmane Lo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew, di xale yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñëw, ak kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay école yi ci yi nekk ci yeneen établissement yi, di leen nuyu, di leen sargal, di am mbégte bu baax ci sant Yàlla ci teewaay bi ñu teewaat ngir fekkewaat lii nga xam ne mooy 20eelu at ginnaaw bi sëñ Mourtala, déedéet, 20eelu atu daayira bi ginnaaw sëñ Mourtala demee ba noppi, biñ ko tàmbalee waat rek léegi 20eelu at bi defe naa mooy bii. Lii nag waa daayira Ansar Din al Islami ñoo ko xalaat, muy yéen ñii Turu daayira nag, ci ni ko ñëpp déggee, dafa wooteeg lii ngeen yéen. Ñun lu ne lañ koy tudd, rabita wala jamee wala tajam, ñoo xam. Wante bu fekkee daayira lañu koy tuddee, ngeen xam ne bokkul ak daayira yi nga xam ne dañ leen di dajale ngir mbooloo féete ak kañu koy dajaleel. Dañ fee daje ngir tamit wut xaalis boo xam ne kenn ku ne dañ lay sas ne la demal indi nangam, sa daayira na indi nangam, boo ñëwee ñëw publicité ko. Loolu du fii, loolu du fii, du lii du fii, du place foofu. Fii li fi daayira di firi mooy ànd fexe ba gën a dëgëral xalaatu bi lislaam bi ko tax a jóg, muy tarabut, ànd nekk benn, ànd nekk ci lu baax, ànd déggoo ci ay mouvement, ay yëngutu yoo xam ne lépp dafay delloo ci lislaam. Mooy ki ngay kiy daayira bi, mooy ki nga xam ne mooy moom lañ tuddee membre yi ci nekk, wala ka tax ñu di ko def, ñu jàpp ne la tax ñu di ko defal du mbooloo, ndax defe naa sëñ Mourtada ak yéen la, du dajale mbooloo rek parce que mbooloo mee ngi ci suñu wet ñëpp su déedéet, du loolu. Loolu ñi fii biir lii du firiwul daayira boobu. Kooku rubbama takun daayira ta suuf, Yàlla na ci Yàlla musal. Wante kon mooy mbooloo moo xam ne rabita li leen boole mooy diine ak liggéeyal lislaam ak liggéeyal loo xam ne dafay yëngatu liggéeytu bu am njariñ, jaare ko ca kañ jàpp ne tamit loola rek la leen mën a loolee la loñ yi la ñu xaar ci moom. Xaaruñu ci moom ñu yëkkati ay xaalis di ko jox mu di leen sant. Daayira bu ëppalee mu ne la yow yaa ëppale wala yaa xam, kooku li tax koo jóg. Ñun loolu la ñu firee daayira. Kon ku ko wax nag, da ngay daal sa xel dem ci lu tax ñu wax loolu. Mooy dafa am ñoo xam ne ba léegi mbooloo ma leen di tënkal tur woowu, ñoom ci seen bopp, pour ñoom seen yëf la. Lañ koy defee, la leen ci gën a yitteel rek mooy la ñuy dajale ci alal, ci matériel, wala mbooloo muy nekk ci seen wet, mu xam ne jàpp ne loolu seen mbooloo la. Kon dafa mel ne daayira yéen soppi ngeen tur wi, waaye indi ngeen ci beneen maanaam boo xam ne moo dëppoo ak lislaam. Loolu nag bu ngeen xamee ne mi ngi tàmbale woon ci jamono sëñ Mourtada, yéen di ngeen di ay ndaw di boromi xam-xam, ndax ñi ko jiite ñëpp ay boromi xam-xam lañu, xale yi tamit boromi xam-xam, ndax kuy jàng ku ne rek borom xam-xam nga. Boo xasee nekk ba ne nag waa jàng rek, booy ba ñu lemaale la ci loolu, fa ngay àgg nag kooku beneen leneen la. Bu ko defee nag yu mel noonu, bu ngeen ko soppee ba nga xam ne nekkatul wutum alal, nekkatul wut mbooloo, nekkatul torturer ay nit, nekkatul loo xam ne dafay firi ne yow mi ko xam ne yow mi koy def dafa am fu lu fet, ndax def naa daayira bi li ngeen di tuddee seen daayira, këri diine yépp ci nekk. Kon fii liñ xam mooy diine ak bëgg a defar nit ci jikkoom, te buñ la defaree ba noppi dañ lay daal di boo bàyyil nga dem nag, demal sa bopp, waaye duñ la tënk nag, da ngay daal di toog fii, xéer la ci suñu bopp ba nga xam ne boo fi jógee da ngay daal di dàpp ni fii nga bokk. Déedéet, foofu lii loolu du doxinu sëñ Touba. Sëñ Touba daawul doxe noonu. Loolu moo tax bi muy wax école am boobu, ma di ko wax toujours, muy madrasaam boobu nga xam ne léeg-léeg dañ koy firee nu gàtt, muy am tabax buñ tabax. Déedéet, loolu weesu na. Sëñ Touba passé na foofu, parce que bu may wax bind boobu dafa naaj wala xat karab na xaw ma bil Mustafa li bana wax boo sama sama. Loolu niñ ko firee ñun mooy ginnaaw Mamadou Anta Sali, école Mamadou Anta Sali, xam ngeen école classique la, maanaam bu taqaalid bi nga xam ne da ngay jàng rek dem, yaa xam ne foo jëm. Mais sëñ bi nag système am mooy ginnaaw Mamadou Anta Sali comme moo yoroon daara ja, bi mu ñëwee ànd ak Mamadou Anta Sali ci nam bëggee, waaye bi mu demee sañ naa xalaat nag ne nii jàng nii la war a demee, dafa war a ànd ak éducation, dafa war a ànd soppi nit ki, te kenn ku nekk fa mu nekk nga koy fekk jàngale ko foofu, ndax environnement dafa am solo lool ci jàngale. Ñi xam académie, ñi xam pédagogie, xam nañ ne environnement baax dafa am solo ci kuy jàngale. Sëñ bi toppee ko noonu, ubbi ay daaram, ubbi fu nekk. Ngeen gis na ko ni ñu koy waxe toujours, fii ngeen toll di Daaru Alim, sëñ Ndaam Abdourahmane la fi indi woon, ay mooy pépinière ay. Boo demee Daaru Musi, boo demee Daaru Mamor Jaara, boo demee Gede, boo demee foo dem ci kër barab yi, boo demee ba ci Cheikh Ibra Fall sax, dama koy wax comme éducation la, parce que boobu éducation bokkul woon ci jàngale. Kon loolu mooy madrasa sëñ Touba, système la. Kon nag bi ñu demee ba tajdiid boobu muy wax, Nga xam ne damay wax ne tëj di mu boole bi ci mujj mooy ijtihaad bi. Suxliyatan tayyiban tujal na jënd, maa ngi koy wax barki dem na jël nabil Moustapha tëj ijtihaad boobu nga xam ne mooy jéem a def effort, évoluer, lépp lu am nga jéem caa seet la ca baax, la nga xam ne moo ca nekk, loo ca mën a yokk te muy lu baax. Defe naa ne loolu sëñ Mourtala moo ko njëkk a def ak sëñ Cheikh Mbacke, ñoo indi daara moo daara yi ñuy jànge ci façon bii, ndax xam nañ ne niñ jàng bi base bi kenn du ci wax, mooy jàng bi nga xam mooy leen ci doon majalis, lu baax la, ñun ñëpp jaar nañ ci. Waaye teewul nag bi ñu ko demee ba war ko eggale fii, ku ne xam nañ ne loolu nii la mën a demee. Kon loolu mooy école sëñ Touba, madrasam, comme école yi ci des yëpp, école Chafi, école nangam yooyu, loolu mooy madrasam boobu muy wax, moom lañ jàpp boog ñun noonu lañ ko firee. Waaye firee buñ ko ay miir yi ñuy tabax wala xëy fondement wut ay say weñ jëggu, non non, loolu mu dafa tuuti. Te bu boobaa sax day am retard, parce que 100 at sëñ Touba bi mu jógee léegi mat na, léegi mat 100 at. Loolu lépp dañ ko war a xam, jàpp ne li ngeen nekk processus la bu continuer boo xam ne sëñ Touba noonu la, noonu lañ jàpp ne noonu la doon tëralee, mooy waxtu wu ne. Kon lu tax ñu dem ba léegi lii mu ñu taxawal muy sëñ Mourtala def lii, te booba xam nañ ci dara, ndax lii ngeen di wax yëpp la ñu fekk. École yooyu ñu ngeen di wax muy Tiwaawan ak muy ay fépp foo xam ne mooy boor yooyu ngay wax, ak ci Bambey dañ daan dem ci dëkki àll yi di leen ko wax. Booba ñoom jàngu arab, loolu tax sax baat boobu ngeen wax léegi toujours nañ koy bàyyi xel. Moo tax modèle li ngeen wax ne seen ñii fi nekk, kilifa yii fi nekk, ñi ngi jéem a delloo si su delloo si nu duñ def kii. Waaye li mu loolu lu am solo la, mooy nu ñu daan wax nañu loolu nga xam ne depuis 1977 ba ñu ubbee école Kaolack bi, wax naa ne booba lañ ko waxoon ñun, te boobu wax du woon wax xam dara, wax taxabut la rek, wala yaa xam, wala taxaatu français ñoo xam lu mu doon, wax la rek pour wax. Waaye liñ ci jubloon mooy dañoo lii tax sëñ, ndax boobu dañoo xam métit bi, dañoo xam ba ñu ubbee école ndaam bi coow li ci bari woon na, wax yi dégg na, même ñi ci njëkk a def joru ma di ci ñi ci njëkk a def ciment, wallahi al asim du ñu ay murit. Booba benn kenn koo xam ne kilifa la bu murit bu ci def dara amul woon ci lu njëkk, te maa ngi fi. Kon bu fekkente ne loolu la, nga xam ne kon metti woon na, muy loo xam ne dafa nekk lu bari nekk ci biir, ñi ci gis xëy na sax ñooñu bañ ñu woon, mais dañoo jàppoon ne lu ni nit ñëpp di xalaat rek, ndax loolu dal nañu fii bi ñu ubbi université bi di ko teg, bëgguñu sax di dugg ci yooyu, ndax day mel da ngay gaa déedéet, du loolu, wallaay duñ dugg ci di wax nit leneen. Mais dafa nekk loo xam ne nit ki dafa war a bëgg dara, xalaat luy ñëw. Kenn waxul ne luy ñëw nit dafa ko xam, Yàlla moo ko xam. Mais nag Yàlla may na nit muy xalaat. Xalaat boobu nag li ci gën xalaat mooy boo ko dee def nay fekk lu muy loo xam ne jàpp nga ne dana amal njëriñ nit, jàpp nga ne dana amal njëriñ doomu aadama, ba noppi nekk loo xam ne nag dafa dëppoo ak diine. Defe naa mooy tax sëñ bi créé woon loolu. Kon tamit bu ñu demee ba léegi, te lii lépp wane na ko, ndax daayira liñ ci xamoon mooy ñëw sukk, ku ne na daayira sàngam joxe na nangam, kenn daayira sàngam indi na nangam, ki koy dajale moom téye di xool, boo joxee lu ëpp ñu gën laa xool bëtu joxe nga. Yooyu fii loolu xewu fi. Daayira yii fi nekk, ñii fi nekk, tur bi rek la, waaye du daayira tusso, daayira boo xam ne dafay defar nit, tarabut la ak tasaabur ak loolu. Loolu mooy sun continuer wala sun déggin ci daayira. Bu ko defee loolu ngeen def ne jamono boobu école yooyu la sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Moutala moom tàmbali na ko bu yàgg, waaye sëñ Cheikh moom itam def ci loolu ci jamono ba léegi. Kon ñooñu liñ leen tudde woon leneen la. Bu ko defee nag, bu fekkee ne dem nañ ba léegi ñu boole ci xalaat université, loolu moo dal ci université bi. Université bi dégg naa sëñ Moutala, man loolu lépp duñ ci dugg. En tout cas ñun lépp fi la ñu fekk. Moo tax bi ñu demee ba toll ci tamit dañ ko jekki-jekki rek ne nii lañ koy defee, lu jafe-jafe yu bari amoon ci, ndax du caagee ne nit ko ko doon waxee da koy waxee xol wala dara, waaye daf doon wax ne jàpp ne lu jafe la, ndax ay kilifa boroomi xam-xam ñoo xam ne ay diplomate lañu, waxoon nañ ne du yomb wala du am sax, wala dañu waxuñu sax du am moom. Loolu intellectuel du ko wax, intellectuel du wax mukk ne dara du am, day wax ne lu jafe la rek, ndax loo lu mbir mel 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 mën ngaa dem ba boo demee ba mënoo ko it nga jéem, boo demee ba mënoo ko it bu boobaa di gàcc ngaalaam rek lay mën a doon. Loolu moo tax ñu gis ne kon lii ñu def léegi ba egg foofu, ngeen lim ko fi, gis nañ exposition bi, gis nañ li ci nekk. Loolu yëpp kan mooy leen ko wax? Yéen a ko xalaatal seen bopp. Gis nañu xale yi ak étudiants yi di xalaat xalaat yoo xam ne wóor nañu ne boobu xalaat loolu ñun sax mënuñu ko xam, mënuñu fa àgg. Kon mbir mi dafa nekk loo xam ne nit la luy continuité la. Continuité boobu nag yéen xale yi si am ngeen ci sens, am ngeen sens su mën a jàng, ndax xam ngeen fii fi tàmbale, gis naa ñu exposé fa mu tàmbalee.
Ba ñu tàmbali 2008 ba 2006, nga xam ne fii metti woon na trop ci kuy déglu. Mais nag bu fekkee da ngay def dara tamit, am na loo xam ne ndax boo dee daw di gestu doo sori. Da nga bu ko defee loolu lépp liñ ci jublu mooy ngeen gën a dëgër.